فهمني العلم وزدني علما وعملا وادبا وفهما. ربي لكسب العلوم النافعة وجعل ياتي من سقاء مانيا. اكتب لي الأدار والخامدة يا خير من كسب سرا خامدا، لجمع جميع ما تفرق لدى قتي من الخير وصف الخلدا. لي قدوة لدى تفكر العصم يا ربي بكن والتعصما قلمي يا هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والحلاوة. بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن الآيات. هب لي كوني بسر كل من يتوب ولسوائر أب مع الخيوب. قبول أكون به طاهرا من الذنوب والمعاصي والآفات حتى أدخل الجنة التي وعد المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم. يا الله يا قادر يا مقتدر يا من إلي جوده يبتدر. ناجيتك اليوم وقبل اليوم ولي جعلت الفطر فوق صومي. جعلت بسال قصير ساكرا لك بي وقبل لي قلت فضلك. سد قصيدتي دي سكورا ولم تزل يا مالكي سكورا. أكرمتني إكرام من ما زافعل وكل ما أردت منك انفعل. آتيتني يا ربي من لدنك ذكرا حكيما فرديت عنك. باركت لي يا ربي في حروفي وخيرها وجدت بالمعروف. ملكتني بكونك الكريم ما خاد للتفسير والتكريم. أعطيتني ما القلب أنسى كلما مدى من الدر ما تصلما. كافأني من ما له كفنات بما لخير ساق كل من جحد. أكرمني بقل ولا واد ربي ولم يكن له كفنات. ناجاني الله مكرم سمد تناجيا بي كفاني الكمد. وجعلي الأكرم أنفع الكرم ودرري بخير رد انصرم. أسأل كونتي القصيدة خارقة لعادة مفيدة. يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن كلام، على الذي جاء بأحسن كلام. صل وسلم وتقبل ذا الكلام. من على خريس العراف بما يبوخ سن من مراف. لناس من عراف قليل الرباح يا من كفى ذا القرار والنباح. ولي يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا مكرم يا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Ñu dellu si waat ak yéen ci téere bu am solo bi di kitaabu tawxid bu alcheikh Salih al Fawzan xafidahu llah wa raa. Te ñu war a tàmbalee ba tey ci alfaslu thalith, ci ñetteelu xaaj bi, ci page numéro 38 ci ñuy topp téere bi, muy taqdimu alqarabin wannudur walhadaya lil mazarat walqubur wa taadimiha. Kon tomb bu am solo la nga xamante ne tey ñu bari ci jullit ñi, wax dëgg Yàlla, la yonente bi alayhi salaatu salaam bàyyi woon dañoo wuuteeg loolu. Mooy li aju ci wàllu bàmmeel yi, dem ci ay bàmmeel di fa joxe ay sarax, wala jàpp ni ka fa tëdd dafa am barke ba tax ñu war koo ziyaara, war a sàkku ci moom ñaan, wala war a defar bàmmeel ba, taaral ko ak yoo ci aju yëpp nga xamante ne tey dañ koy gis, wala dem ci bàmmeel bi da ca wër, nga xamante ne day wuute ci dëkk ak dëkk. Am na dëkk yoo xamante ne tey ay nit ñu ngi jug dem ci bàmmeel yi di fa sàkku li nga xamante ne mooy ay ñaan ci ña fa tëdd, wala di ziyaar di fa sànni ay xaalis, wala dem di fa wër, wala organiser ay nangam ak nangam, wala tabax ko defar ko ba mu jekk, ku ñëw rek joxe addiya. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni bokkaale la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon tomb bi nii ci loolu lay wax, mu nekk nag ab natt boo xam dañ ko nattoo tey ñu ëpp ci xeetu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yàlla nañ Yàlla musal ci bokkaale bi nga xamante ni ku ci dee, wax dëgg Yàlla, borom bi du la ko jéggal. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Loolu day tegtale ne rek doomu aadama yi seen xel yi ni mu manqué, maanaam dëgg-dëgg loolu mooy manqué xel. Koo xamante ni mënul dara, ñu taxañ ko ba mu dëgër, takk ko, dugal ko ci biir suuf, yow nga dem di sàkku ci moom ñaan, wala nga dem di sànni foofu ay sarax ngir jàpp ne loolu daf lay sauver wala daf lay aar wala nangam ak nangam, wala dem di ko ziyaare jàpp ne kooku dafa am barke. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ne dafa wuuteeg sharia. Kon doomu aadama settantaloon ci xelam rek dina xam ne yooyu ay caaxaan la ak tappale la, mais du l'islam. Kon Mu ni laqad sadda annabiyu sallallahu alayhi wa sallam kulla turuqi almufdiyati ila shirk. Nee na yonent bi alayhi salaam dafa tëj bépp yoon boo xamante ni mën na yóbbu ci nit shirk. Loolu la ñu tuddee saddu dharia, mu nekk cosaan bu am solo ci lislaam. Mooy lépp loo xamante ni même sax bu fekkee ni sax lu ñu yoonal la, même bu fekkee lu ñu yoonal la, Yàlla boo gisee mu ni wala tasubbu alladina yad'una min dunillah fa yasubbu Allaha adwan bi ghayri ilmin. Maam dénoncé li nga xamante ni mooy kéefër ak seen Yàlla yooyu ñuy jaamu, loolu lu ñu yoonal la. Waaye Yàlla mu ne bu leen ko def bu fekkee ni la cay juddoo mooy dañuy saaga Yàlla. Allahu akbar. Loolu la ñu tuddee saddu dharia, mu nekk cosaan bu am solo, rawatina sax ci fiqhul maliki, muy saddu dharia. Waaw, mooy tëj ab bunt, teg ab barrage ci lépp loo xamante ni fam la nar a yóbbu day nekk li nga xamante ni mooy bokkaale. Moo tax bépp moyen boo xamante ni fam lay yóbbu lu bon la, moyen boobu dañ koy tere. Loolu ñu tuddee beneen qaayida bu am solo, muy alwasail laha ahkaamul maqasid. Alwasail laha ahkaam al maqasid. Yenn saa yi tënk qaayida yi day am solo. Kon alwasail laha ahkaamul maqasid mooy moyen yi dañuy jël attey jubluwaay ya. Kon bu fekkee yoon wi nga nar a jaar dem naan da ngay ziyaare ji bàmmeel daf lay jural shirk, boobaa dañ lay tere loolu. Nekkul ci jëmmi mbir mi ngay jaar la pour dem, waaye la ca nar a juddoo. Moo tax mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa tëj bépp yoon boo xamante ni fa muy yóbbu nit ki mooy bokkaale. Waaw, bay ci waaram salawaatu rabbi wa salaam alayhi. Bal dina ñëw ci kanam sax ni mooy yonent bi alayhi salaam même bi muy génn àdduna alayhi salaatu wasalaam, ci lal bi mu tëdd di sukuraat, allahu akbar, doon na wax naan fala tattaxidu qubur anbiyaikum masajid. Kon nga xamante ni kooku ku amoon yitte la ci xeet bi ngir ñu am njub. Maanaam nit ki dem ba nekk ci li nga xam mooy sukuraat, wax dëgg Yàlla di wuy ji sa borom subhanahu wa taala, waaye ànd ak loolu ngay maytandikuloo nit ñi li nga xam mooy bokkaale. Kon ku xeroon la, xarisun alaykum bil muminina rauf rahim, aaya boobu la lay tekki. Kon yonent bi ku xeroon la ci jullit ñi ngir orienté leen, salawaatu rabbi wa salaam alayhi. Kon mu ne min dalika, bokk na ci loolu. Kon yonent mu ne wa xadara minha gaayat tahdir, yonent bi tëj na bépp bunt boo xam day yóbbu nit ki ci bokkaale, waaye maytandikuloo nit ñi ci dëgg dëgg maytandiku. Mu ni bokk na ci loolu mooy masalatu alqubur, bàmmeel. Naam, mu ni faqad wadaa dawaabit alwaaqiyata min ibadatiha, teg na ay tënk, ay ñekk yoo xamante ni ñooy wekk nit ki ngir mu bañ a jaamu li nga xamante ni mooy bàmmeel. Wal xulu fi ashaabi, ak ëppal ci li nga xamante ne moo ñu tëdd ci bàmmeel. Te tey boo xoolee loolu moo am. Xoolal suñu Sénégal li ñu tey niñ ëppalee ci ñoo xamante ni sax dañu jàpp ne ñii nii ñu baax lañ, waaye boo jàngatee càmbar seeni mbir da ngay gis ni mbir mi demeewul noonu noonu. Bal kenn xamu leen woon sax ci li nga xamante ni mooy alquran ak sunna bu leer ci dégginu saxaaba yi. Kon ñooñu tey nan lañu mën a ñëwee yëkkati leen di dem ci seeni bàmmeel di leen jaamu di leen ñaan? Bal am na ñuy def shaddu rihal, mooy di laxas di takkaay, laxas takkaayu di tukki ci ay dëkk ak dëkk ngir ziyaare ji bàmmeel. Loolu dafa xaram. Laxas takkaayu tukki ci ab dëkk ngir uti tuyaaba ci ñetti bërëb dong la ko sharia permettre. Yonent bi la tushaddu rihal illa fi thalathat masajid. Loolu dee su ko def di takk di laxasaayu dem ngir uti tuyaaba dul ci ñetti bërëb, mooy jàkka yonent bi ak jàkka bi nga xam ne mooy almasjidul haram te mooy Kaaba ga, ak fi nga xamante ne mooy Jérusalem. Feneen fudul foofu dafa xaram shaddu rihal. Te tey ñu bëri ñu ngi koy def. Nit ñi ñu ngi jógee ay Sénégal dem ba Fass naan dañuy seeti li nga xamante ne mooy Ahmad Tijani Maroc, fa mu tëdd ci bàmmeelam di ko ziyaare. Bal sax dem nañ ba defal ko loo xamante ne annuel la ak ci bàmmeel yi nga xam ñoo nekk ci biir Sénégal. Kon yooyu yëpp mooy sabab bi nga xamante ne mooy cause principale bi nga xamante ne moo tax réew yi mënuñu avancer. Ku jàpp ne réew yi li tax mënuñu avancer nangam ak sangam, yaa ngi nax sa bopp. Li tax réew yi mënuñu avancer mooy bokkaale gi ca nekk, ay nit yoo xamante ne ñu doye di lañ. Waaw, tëdd ci biir bàmmeel nga xam seeni yax sax amaana fanax na ba nekk boobu sulli woon amaan doo fekk dara. Nit ki ànd ak xelam dem toog ci ñoom naan day ñaan ak dafay yóbbu ay soow ak dafay yóbbu ay guróog dafay yóbbu ay xaalis sarxe dafay yóbbu ay addiyaak. Kon yooyu wax dëgg Yàlla mbir la yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ku ko Yàlla natoo rek xamal ni yow xel mu doy di nga yor. Kon mu ne ba tey bokk na ci loolu mooy yonent bi alayhi salaam dafa maytandiku loolu li nga xamante ni mooy ëppal ak bëgg ñi nga xamante ni ñu baax la. Ku baax dañ koy bëgg, naam, waaye nag ëppal ci ñoom la ñuy bañ. Ëppal ci ñoom mooy lan? Mooy nga dem ba yëkkati leen place bi leen Yàlla jox. Place bi leen Yàlla jox mooy lan? Mooy ay mbindeef lañ. Waaw, innama ana basharun mithlukum yuha ilay. Yonent bi ne man mbindeef laa comme yéen, waaye nag li ñu wuutale mooy Yàlla moom ma wax yu def ma nekk yonent ak tànneef la. Inna Allaha astafa adama wa nuuhan wa ala Ibrahim wa ala imran ala alamin. Kon yonent ak tànneef la. Kon Yàlla moo tànn yonent asam def ko mu nekk ab yonent, waaye nit la nag, mbindeef la, du génn cadre mbindeef.
Léegi nag naka lañ mën a jëlee ku dul yonent asalaam dem ba teg ko ci palaasu Yàlla? Teg ko ci palaasu Yàlla mooy lan? Mooy bu la digalee nga def, bu la teree nga bàyyi. Te Yàlla bu la digalee amaana yow nga tànqamlu, bu la teree amaana tamit niki noonu. Waaye kii nga xamante ni mbindeef la, xamante ni doomu aadama dong la, di soxla boppam, di dem ci gaanuwaay bi, nga bëgg ko jël teg ko palaasu Yàlla, bu la digalee nga def, bu la teree nga bàyyi, loolu mooy bokkaale. Ba sax jàpp nga ni bu deewee kenn warta wax sax rahimahullah, Yàlla ko Yàlla yërëm, déedéet. Yow da nga jàpp dañoo war a wax radiyallahu anhu, kii Yàlla gërëm na ko. Donte radiyallahu anhu mën nañ ko wax jublu ci li nga xamante ni mooy Yàlla na ko Yàlla gërëm, waaye doomu aadama li mu gën a soxla mooy Yàlla subhanahu wa taala dat ko yërëm. Kon mbir yooyu mu nekk ay pas-pas yoo xam ne yu doy waar la yuy dund tey suñ dëkk, jël ay nit yëkkati leen ci place Yàlla, bal jàpp nga ne sax boo defaree seeni photo tekk ko sa dënn bi daf lay sauver, wala nga teg ko sa kër photo bi dafa am barke. Yooyu yëpp nag dara warlu ko lu dul sori li nga xamante ne mooy nuuru nubuwa, leeruk yonent yi, te mooy teg nit ñi as-siraat ci siraat mustaqim. Mu ni li anna dhalika yuaddi ila ibadatihim, parce que màggal ko nga leen màggal ak ëppal nga ëppal ci ñoom, loolu daf lay yóbbee nga leen di jaamu. Te loolu la chaque ne buñ ci doon wax exemple du jeex. Moo tax yonent bi alayhi salatu wasalaam mu ne iyaakum wal ghuluw, waaw, na ngeen maytandiku lan? Nee na ëppal, fa innama ahlaka man kaana qablakum al ghuluw, ñi leen jiitu woon di ëppal moo leen lan? Moo leen alak. Jël exemple yahudi di ëppal moo tax ñu dem ba ne Uzayr doomu Yàlla la, wala iyaadu billah, loolu moom kéefër la. Nasaraani chrétien yi ëppal moo tax ñu ne Isa doomu Yàlla la, bal dañ ne Isa sax Yàlla la. Yàlla ne laqad kafara alladina qaalu inna Allaha wal masihu ibn Maryam. Nee na ku wax loolu weddi na, ñuy wax ne Isa Yàlla la wala doomu Yàlla, ñooñu weddi nañ Yàlla. Kon ëppal wax dëgg Yàlla moo dem ba leen ba yóbbu leen foofu. Même tey jii da nga koy gis ay nit yoo xam ne ëppal dem nañ bay jël ta'lih koo xamante ni jaam bu doy di la, naan Yàlla la, mooy Yàlla, moo gën a yonent bi, moo ëpp maqaama yonent bi. Loolu lépp ëppal la. Ëppal dafa bëri ay façon ci niñ koy manifester. Kon ëppal ci nit moo leen yóbbu ñu dem ba naan nit ki amul moroom, wala du moroomu malaaka, wala du moroomu yonent, wala nit ki mi ngi àjjana, di ko seedal yoo xamante ne ndeysaan bal sax amaana ña ngi koy lor, ndax nit ki bu génnee àdduna, comme ni ma koy waxee saa su nekk, lam gën a soxla mooy ñaanal ko Yàlla yërmande. Waaw, nga dem ba nag ëppal ci nit ki, jàpp ne ki yow mi ngi àjjana, doo ko ñaanal yërmande, ko yaa ngi koy lor. Naam, kon yonent bi ne na ngeen maytu ëppal. Mu boxaat moom yonent bi ba tey ni laa tatruni. Gis nga yii yëpp boo xoolee yonent bi alayhi salaam, kon mooy li waa ji waxoon ci tàmbalikaay bi rek, borom téere bi Fawzan xafidahullah, mu ne laqad sadda nabiyu kulla turuq. Yonent bi dafa tëj bunt yëpp yi nga xamante mën na yóbbu nit ki ci bokkaale, même ba ci moom. Moo tax mu ni laa tatruni, bu leen ma jay, kama atarat nasara. Kon ni chrétiens yi jayee ibna Maryam, Isa ibn Maryam, dañ koo jay. Innama ana abdun fa qulu Abdullahi wa rasul, man de ab jaam rek la, ab jaam dong la, kon nag nee leen ma jaamu bi Yàlla ak yonentam. Lii moom la wax dëgg Yàlla kenn ku nekk koo xamante ne yow ñu ngi lay topp ci diine, lii nga war a taxawee. Waaw, waaye ñu ni di tuddoo askanoo ci diine, di tuddoo nitu diine, ngay toog nit ñi wër la, te doo leen wax xam-xam, qaala Allah qaala rasul, doo leen ko wax, ba ñu lay yëkkati rek ngir da nga am noo sant, sama moo def ni nangam naa dugg na fi génn fi, yëkkati la ba teg la li nga xamante ne mooy place boo xamante ne dafa yow waruñu la faa teg. Loolu lu doy waar la. Kon ëppal baaxul. Kon bokk na ci yoon yi nga xamante ni moom la yonente bi salaam tëjee bépp bunt boo xamante ni mën na yóbbu nit ki ci bokkaale, mooy mu daal di tere li nga xamante ni mooy ëppal, tere tamit li nga xamante ni mooy di jay nit. Ni ki noonu tamit mu ni wa xaddara, ba tey ñu ngi ci page numéro 38 ci ñu topp téere bi. Mu ni ba tey yonente bi alayhi salaam dafa maytandiku loo di tabax ci ay bàmmeel. Moo tax ñëw na ci xadis Abil Hayyaj al Asadi, Ali ibn Abi Talib ni ko xanaa duma la yabal ci li ma yonente bi alayhi salaam yabaloon? Mu ni ko mooy lan? Mu ni ko an la tadaa timthaalan illa tamasta, bul fekk ab statue lu dul da nga koo lan, da nga koo maasale. Wala qabran mushrifan illa sawayta, bul fekk tamit ab bàmmeel bu ñu yëkkati lu dul da nga koo maasale. Bul fekk ab statue loo xamante ne xërëm la lu ñuy jaam lu Yàlla lu dul da nga koo mabb. Bul fekk ab bàmmeel boo xam yëkkati nañ ko lu dul da nga koo maasale. Ndax bàmmeel liy jubluwaay mooy ñu xam ni fii nit a fi nekk, ñu wormaal ko. Amma tey ni ñuy def ci bàmmeel yi di ko tabax ak karokoog def ci ay rafetaay, ay fleur sax yëpp, loolu bokkul ci li nga xamante ne mooy jëfu julli ñu la, ba yonent bi daf koo tere. Moo tax mu ne yonent bi alayhi dafa tere ñuy tabax ci bàmmeel wala di ko taaral, mooy tajsiis. Moo tax ci xadisu Jaabir mu ne naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an tajsiis al qabr wa an yuqaada alayhi wa an yubna alayhi binaan. Yonent dafa tere kon ñuy tabax ci bàmmeel wala ñu fay toog wala ñu koy taaral. Rawahu Muslim. Parce que yooyu yëpp ay lan la, ay moyen la. Tey boo xoolee nit ñi dem ci bàmmeel, lañ leen war a def mooy ñaanal ka fa tëdd.
Am tegginu boo duggee ci bàmmeel. Mais nu ñuy def, dañuy dem dugg toog fa, kenn ku nekk jàpp ni fax yaa ngi ci ab salle boo xam ne dañ ko orné, defar ko ba mu jekk. Te loolu lépp ay dóor la, liñ ci nam mooy ut xaalis ak nax li nga xamante ne mooy nit ñi. Mais nag ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla, Yàlla def leen tawfiq, dañuy yomb nax. Bokk na tamit ci yoon yi nga xamante ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam, kon bokk na ci yoon, ñaareelu yoon bi mooy dafa tere ñu tabax ci ay bàmmeel, ndax loolu day yóbbee nit ñi ñu dem bay jaamu ñi nga xamante ne ñoo fa tëdd, te ñooñu fa tëdd duñu tus, xamuñu dara, mënuñu dara. Yàlla mu ne in tad'uhum la yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mithlu xabir. Kon Yàlla bokkaal la tuddee loolu, shirk la wax. Wa yawma alqiyamati yakfuruna bi shirkikum, maanaam ñooñu tëdd fa ngeen leen di ñaan wala di leen jaamu, ñoom ëllëg dañuy seede ni lii ngeen doon def bokkaale. Loolu nag ñu bàyyi xel baax, mooy bu fekkee ne ñoom ñooñu tëdd fa woowuñu leen woon ci loolu, mais bu fekkee ñu leen woo ci loolu, ñoom ñëpp la Yàlla di boole mbugal, ñoo yem. Waaw, mais nit ki mën nañ koy jaam te foog moom digalul loolu, ah neexu ko tamit, santaane wu ko. Bu boobaa wax dëgg Yàlla moom doo ci am li nga xamante mooy toor. Am maa nag fekkee moo ko digle wala mu bind ko wala mu doon dox ci loolu, nit ñi xëy ci ginnaawam tourné di ko jaamu, ñoom ñëpp a yem. Kon bokk na ci yoon yonente bi alayhi salaam nga xamante ni daf ko éviter, mooy tere tabax ci ay bàmmeel. Ni ki doon tamit di julli ci li nga xamante ni mooy ay bàmmeel, di julli ci li nga xamante mooy ay bàmmeel, dem ci bàmmeel di fa julli, maanaam sa jubluwaay mooy dem ci bàmmeel di fa julli, loolu tamit dafa xaraam. Naam, moo tax yonente bi alayhi salaam ci xadis Aïcha, mooy bi ma doon wax sànq ci page 39, ñuy topp téere bi, nee na lamma nuzila bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam tafaqa yatruxu xamisatan lahu an wajhi. Nee na yonente bi alayhi salaam bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla mi ngi ci li nga xamante ni mooy sukuraat, di génn àdduna ci lal ba mu toogoon, nga xamante ne mu nekkoon lu metti. Inna lil mawti la sakaraat, comme ni ko yonent waxee, dee am na metti, sukuraat. Nee na yonent bi alayhi salaam ànd ak loolu lépp ci kaa bi mu nekkoon, fa ida tamma biha kashafa, xamante ne dafa doon ñaq, fi Aïcha di ko tegal li nga xam mooy morso, nga xamante ne bu fompee ñaq mi day ñaqaat, salawaatu rabbi salaam. Kon dee am na mettit. Yonent bi ànd ak loolu lépp, subhanallah, tey keneen kum doon ci leen ngay tal, mais yonent bi xarisun aleykum boobu ma la waxoon, ku xeroon la ci li nga xamante ni mooy way gëm ñi. Waaye mi ngi tëdd ci lalam boobu di wax ni laanatullahi ala al yahudi wa nasara, Yàlla na rëbbug Yàlla nekk ci chrétien juif yi. Lu tax? Ittaxadu qubur anbiya ay masajid, dañoo jël seen bàmmeelu yonent yi def ko jàkk. Mbokk yi, waxoon nañ ni jàkka ñaari sens la am ci lislaam. Fépp fu ñuy sujjootee jàkka lañ koy tuddee, même sax fekkee tabaxuñ ko. Moo tax bàmmeel yi nit ñi dem tey dafa sujjoot di fa ñaan, foofu dañ koy considérer jàkka ci bi d'une manière générale, ndax fu ñuy sujjoot la, sujjootee la. Dina ñëw ci kanam, waaw, mi ngi koy leeral ni sax, waaw, mais pour ñu gaaw rek, ndax loolu li ko tettale mooy yonent li mu wax ni ju'ilat lil ardu masjidan wa tahuran, dañ ma defal suuf mu nekk loo xamante ni fu ñuy sujjootee la ak loo xamante ni lu laab la. Kon masjid boobu ñu wax nekkul masjid bu ñu tabax, jàkk bu ñu tabax, mais masjid la boo xamante ni mooy mi ngi jógee ci sujjoot, baatu sujjoot, te masjid foofu la jógee, origine bi sajada mooy sujjoot na, yasjudu dina sujjoot, ah sajdatan ak sujjoot, wala sujjudan li nga xamante ni mooy sujjoot. Kon masjid foofu la jógee, mooy fu ñu sujjootee. Moo tax yonent bi ni Yàlla na rëbbug Yàlla nekk ci juif yi chrétiens yi, ndax dañoo jël seen bàmmeelu yonent yi def ko ay jàkk. Mooy lan? Dañ fa daan dem di fa jaamu Yàlla, di leen jaamu, te Yàlla dong lañu war a jaamu, mais kenn du ci taamu ab place dañuy dem ci bàmmeel di ko fa defee. Moo tax nee na yonent bi alayhi salaam dafa may tandikuloo nit ñi loolu. Moo tax moom yonent bi alayhi salaam bu fekkoon ni ñaanul Yàlla, moo tax dafa ñaan yonent bi alayhi salaam ne allahumma la tajal qabri wathanan yu'bad, Yàlla boo def sama bàmmeel mu nekk lu ñuy jaamu. Nee na loolu sax moo tax ni bu fekkul woon loolu, nee na kon yonent bi alayhi salaam bàmmeelam dañ koy leen, dañ koy dindi, am dañ koy feeñal, ubriza qabr, dañ koy feeñal. Waaye nag li ñu ragal ni nit ñi jàppee ko li nga xamante ni mooy bërëb bu ñu jaam, loolu tax kenn feeñalu ko. Yonent bi ni ala wa inna man kaana qablakum kaanu yattaxiduna qubur anbiyaa masajid, ñi leen jiitu woon dañ daan jël seen bàmmeel yonent yi def ko li nga xamante ne mooy jàkk. Lii yonent bi alayhi bi mu koy wax mi ngi tëdd ci lal bi muy sukuraatee, allahu akbar, maam ci jeexitul dundam. Mu ni kon ala fala tattaxidul qubura masajid fa inni anhaakum an dalik, bu leen def loolu de, bu leen dem ci bàmmeel di fa sujjóot, wala ngeen fay ñaan, wala ngeen fay teg ay li nga xam mooy ay cadeau, wala ngeen fay joxe ay addiya di saraxe. Yooyu yëpp jàpp ni lii nii ah lu baax wala lu ñu yoonal la, fekk yooyu yëpp yonent daf koo tere, parce que ay moyen la pour ngeen jaamu ñu fa tëdd. Te tey loolu gis nañ ko, dañuy dem ci bàmmeel jàpp di raay, waaw, di raay ci bàmmeel, di diw seeni kanam, di ñaan seeni soxla foofu. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni réew yi dellu ginnaaw moo leen delloo ginnaaw. Kon yonent bi alayhi salaam dafa tere lii, moo tax mu ne ju'ilat al ardu masjidan wa tahuran, mu ne fa ida buniya alayha masjid fal amru ashad. Waaw, bu fekkee ne dem nañ ca bàmmeel yi tabax fa jàkk, te day am na ay bàmmeel yoo xam ci biir dañ fay tabax jàkk.
Buñ ko fa tabaxee nag, neen mbir mi kon day gën a tar. Mu ne waxad xaalafa aktharu nnaasi hada annawaahi wartakabu ma xaddara minhu annabiyu sallallahu alayhi wa sallam fa waqa'u bi sababi dalika fi shirk akbar. Nee na ñu bëri ci doomu aadama yi tey nag yii ni yonent bi tere dañoo wuteeg moom, bal tàbbi nañ ci li yonent bi alayhi salaam tere woon. Moo tax ñu daal di nag nuur tàbbi. Waaw, maam la yonent bi tere woon def nañ ko ba tax ñu tàbbi ci li nga xamante ne mooy bokkaale mag, daal di tabax ci bàmmeel yi. Comme tey niñ ko gisee, demal Égypte. Waaw, nga xamante ni fi ñuy tuddee Masjid Hussein, nga xam dañoo jàpp ne bopp Hussein bi ñu ko reyee Karbala fa lañ ko indi, bopp bi rogal na ba ñëw foofu. Ñoo xam ne dañuy jàng ñu ne ñi ay borom xam, ñoo xam te dañoo mokkal alquran di wër ay bàmmeel, wal iyaadu billah. Loolu lan moo gën nekk natt? Moo tax alquran karim mokkal ko pare te doo ci jariñoo, wax dëgg Yàlla nga xam ci tuut dégg ko mooy li am solo, parce que alquran loolu moo tax wàcc pour nit ki dégg ko, mais pas mokkal ko rek. Mën nga mokkal ko fekk yaa dàq bokkaale Yàlla. Kon wax dëgg Yàlla tey am na ay nit ñoo xam dem nañ ci bàmmeel yi tabax fa ay jàkka, wala tam am jàkka mais nekkul lañ koy tabax ci façon jàkka, mën nañ ko tabaxee sax benn néeg boo xam ne dañoo jàpp ne fii ku fa ñëw di julli. Tey ñaata bàmmeel nga gis biir Sénégal nit ñi dem fa taxaw di fa julli ci biir bàmmeel, ndax dañ ko tabaxee ak defar, ñu naan dañuy julli fii nangam nangam ak pour barkeelu, dañuy def ñaar rakka ak def ko ay maqaamaat ak ay mazaraat yu doy waar la, ay adriha. Kon ay bàmmeel kenn du fa tabax ba fay naan dañ fay julli wala ñu fay jaamu Yàlla. Mu ne wa jaaluha mazaratin tumaras indaha kullu anwaa shirk akbar. Moo tax mboolem façon bokkaale mag dañ ko fay def, moo xam dañ fay rendi wala ñu fay ñaan ñi nga xam ñoo fa tëdd, wala di sàkku ci ñoom li nga xam mooy ndimbal, wala di xettaliku ci ñoom, wala di leen def di diis seeni soxla. Yooyu yëpp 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 mu nekk yoo xam yu doy waar. Moo tax mu tuxal waxu Ibnu Qayyim boo xamante ne bu am solo la. Mu ne Ibnu Qayyim nee na rahimahullah ci page 40 nee na wa man jamaa bayna sunnati rasulillah fi lqubur wa ma amara bihi wa naha anhu wa ma kaana alayhi ashaabu wa bayna ma alayhi aktharu nnaas al-yawm ra'a ahadahuma mudaddan lil axar munaqidan lahu bi xaytu la yajtami'aani abadan. Nee na ku comparé dajale li yonente bi alayhi salaam jàngale ci wàllu bàmmeel ak lim ci tere ak la saxaaba yi nekkoon ak li nit ñi nekk tey, nee na gis ñoom ñaar dañoo am contradiction boo xamante ne bu yéeme la, contradictoire lañ am. Lii dafa jaar na le, lii jaar na le, dafa mel ni Yàlla ak Yàlla. Nee na ñaar yooyu duñ mën daje mukk, ndax lii nit ñi tey lii ñuy def loolu wax dëgg Yàlla sharia jàngalewu ko, yonente bi alayhi salaam jàngalewu ko. Kon seeni bànneex bakkan la ak réer. Waaw, kon ñiy dem tey di julli ci bàmmeel yi wala di fa dem di fa taal ay taal wala di ko rafetal wala di ko taaral wala di fa tabax di ko karo di fa def yëpp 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 yëpp, yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni mbirum jaahiliya, mbirum ceddo la. Loolu tax yonent bi salaam daal di yónni Ali ibn Abi Talib ni ko bàmmeel boo fekk ñu daat koy yëkkati rek na nga ko lan, na nga ko màbb. Waaw, maasale ko bañ xam ne lii bàmmeel la. Tey xoolal yéen dëkk yi nga xam ne lu mel ne Arabie Saoudite par exemple, xoolal tey li nga xamante ne mooy seen bàmmeel yi nga xamante ni buur bi nga xamante ne moo jiite réew sax bu dee fa lañ koy suul, kenn du ko xàmmee, amul bind tur, amul bind dara, maam nañ xam ne fii bàmmeel la. Ndeysaan, moo da ngay romb yenn saa sax sa yaram daw, comme niñ koy waxee nga ni xool rek kii jiite réew mi tey bu dee fii lañ koy suul, amul fii lañ jagleel buur yi, amul fii lañ jagleel pauvre yi, amul fenn. Boo fa rombee sax doo xam ne kii fii lañ ko suul, ñëpp lañ yemale. Loolu nag moo tax moyen la boo xam ne day tax nit ñi duñ jaamu li nga xam ay bàmmeel. Mais su fekkee kii dafa dee ñu dem defal ko fi bàmmeel wan ni kii moo nekkoon président wala moo nekkoon buur, rafetal ko, taaral ko, tabax ko, lu mu koy jëriñ bu fekkee ni jëfam moo koy jëriñ. Kon yooyu yu jara bàyyi xel la. Moo taxoon yonent bi salaam ñaan Yàlla ni ko Yàlla boo def sama bàmmeel mu nekk loo xamante ni lu ñuy jaamu la, te Yàlla subhanahu wa ta'ala nangul na ko li nga xamante ni mooy ñaan boobu. Kon waxu Ibnu Qayyim bi wax bu gudd la, mais liñ ci tënk rek mooy li nga xamante ni mooy li am solo, mooy nit ki buñ demee ci bàmmeel wax dëgg Yàlla bokk na ci nattu ñu bañ koo defal la nga xamante ni moom la sunna jàngale. Waaw, te loolu yërmande la ci ki nga xamante ni moo fa tëdd, waaye tamit njariñ la ci yow mi nga xamante ni yaa fa dem. Mooy lan la taxoon ñu yoonal ziyaara bàmmeel, yonente moo ko daf ko tere woon ci tàmbalikaay, mu dem ba nga xam nit ñi dëgër nañ ci pas-pas, mu ni nag ala fa zuruha fa inna tudhakkirukum al-axira, daf leen di fàttali al-axira, ndax boo fa demee di nga fàttaliku ni bis dina ñëw yow nga tëdd fi. Waaye dem ci bàmmeel ñaanaloo ko fa tëdd, sa jéggaloo ko Yàlla subhanahu wa ta'ala, ñaanal ko li nga xamante mooy aafiya, xamante ne loolu boo ko defee kon rafetal nga jëmale ci moom, ba pare jëmale ci sa bopp, mais dañoo wëlbati mbir yi. Waaw, mu ne fa qalaba haula al mushrikuuna al amra wa akasu diin. Kon danañ liñ naan inqalaba al amru, inqalaba rasu ala aqab, loolu lañ def. Maanaam bopp ba lañ jël daat koy tourné, tànk yi féete ci kaw. Mooy lépp lu yonent bi jàngale woon alayhi salaatu wasalaam ci bàmmeel defuñu ko. Li ñuy def mooy dem di ko ziyaare, di ñaan ka fa tëdd, waaw, di sàkku ci moom mu fajal leen seeni aajo, di yeneen yu doy waar yoo xam ne dañ ko fay def, saraxe yi ñu fay def ak ay addiya. Te gars yi dañoo dem ba def ko commerce léegi, commerce. Waaw, Dañuy def gàmmu nangam, dañuy def màggal nangam, nañ ñëw di ziyaare, ku ñëw nit toog di dajale xaalis ya. Ah, yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ne mbirum jaahiliya, Yàlla na ci Yàlla musal. Mu ni kon bi hada yattadix, kon ci nii day leeree ni kon taqdimu nudur wal qarabin lil mazarat shirkun akbar. Kon dem ci bàmmeel yi di ñaan ña fa tëdd, wala di jegew ci ñoom, wala di sàkku ndimbal ci ñoom, wala di leen di jaamu, loolu bokkaale bu mag la. Sababuhu nag benn cause rek moo ko waral, mooy muxaalafatu hadi nabi, wuuteeg njubu yonente bi alayhi salaam fi lxaalati allati yajib an takuna alayha alqubur, ci bàmmeel yi ni ñu war a nekkee nekkee wuñ noonu. Waaw, ndax bu fekkoon dañ koo def rek mu nekk bàmmeel, kenn xamul kii fii la tëdd wala kii, parce que loolu amul solo, kii fii la tëdd wala fii la tëdd, loolu amul solo, parce que fi nga xamante ne dañ fay shaddu rihaal, di takkaay, di laxasu di fa dem ngir sàkku tuyaaba, ñetti bërëb la: jàkka yonent bi ak Makkatul Mukarrama ak fi nga xam mooy Jérusalem. Kon lan mooy léegi ndey ñu ni kon dañuy suul fii nit, defar ko, taaral ko pour ñu xàmmee ni fii, loolu amul benn njëriñ. La koy jëriñ mooy jëfam. Naam, waaye tey gis nañu bàmmeel yi na ko yonent bi sallam jàngee, contraire bi tey moom moo am, wallahu almustaan. Kon loolu la yonent bi sallam ñaanoon ne Yàlla allahuma la tajal qabri wathanan yu'bad, te la mu ñaanoon Yàlla nangul na ko alayhi salaatu wassalaam. Moo tax Ibnu Qayyim di wax ni fastajaaba rabbul alamina du'aahu wa axaatahu bi thalath aljudraani, mooy Yàlla nangu na ñaanu yonent bi alayhi salaam, la mu ñaanoon ngi bàmmeelam ñu bañ ko def loo xam dañ koy jaamu, te tey noonu lañ ko gisee. Kon ñu ngi taxaw insha Allah jataay bii di ñëw. Hada wallahu taala alam wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.